Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha ci dundu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Démb ñu ngi yemoon ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, daje bi mu dajeeg Seydi Abdou Karim Samman, mu jox ko asmaaw yi ak musammayaat yëpp, dégg nga, mu aj moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci atam 1187 ci hijriya, 1187. Seydi Mouhamad bun Mishri wax na ne mu ne ci atam 1188, muy 1188 ci hijriya, maanaam ci siècle boobu mu tudd, dégg nga, mooy 12e siècle bi. Mu ne talaqaytu maahu fi madinati Tilmisaan, mu ne ci la dajeeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ca Tilmisaan. Moom Seydi Mouhamad bun Mishri foofu la dajeeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne wa adina li fii suluki bi tariqati alxalutiya allati adina lahu fiha cheikhahu Cheikh Mahmoud. Mu ne ci la ko jox ndigal ci tariqa xalutiya, tariqa xalutiya bi nga xamante ne sëriñu Cheikh Tidiane moo ko ci mayoon ndigal, mooy Seydi Mahmoud Kurdi. Maanaam Cheikh Tidiane ci la jox Seydi Mouhamad bun Mishri tariqa xalutiya, dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ne am na ndigal bi tukkee ci sëriñam mooy Seydi Mahmoud Kurdi radiyallahu anhu. Wa azina lana fi awradin wa asrarin, mu ne jox na ko ndigal itam ci ay wird, dégg nga, waaye jox na ko ndigal itam ci ay secret, ci ay secret. Moom Seydi Mouhamad bun Mishri, Cheikh Tidiane jox na ko ay ndigal ci ay secret. Minha ma yuzkaru, mu ne am na ci secret yoo xam ne mun nañ ko tudd. Minha ma lam yuzkar, ma lam yumkin zikruhu, mu ne am na secret yoo xamante ne nag kenn mënu koo tudd, dégg nga. Xoolal bii taalibe rek, taalibe boo xamante ne am na secret yoo xamante ne wax nañ la ko, dégg nga, te doo ko mën a tudd mukk, waaye am na secret yoo xamante ne mën nga koo tudd, partager ko ak doomu aadama yi. Moo tax nga jàng ci ne kenn ku nekk moo ci tarixa tijaaniya wala ci lu mën a doon rek, Yàlla dencal na la secret boo xamante ne kenn xamul ko ku dul yow, dégg nga, te Yàlla baaxee na la loolu. Loolu mu nekk secret boo xamante ne da nga koy denc pour yow, dégg nga, mu nekk sa dënn bi. Moom la Sufiyanke yi di wax ne maanaam sudurul ahraari quburul asraari, dégg nga, maanaam dënnu gor yi, dënnu gor yi mooy bàmmeelu secret yi, dënnu gor yi mooy bàmmeelu secret yi. Cheikh Tidiane, Seydi Mouhamad bun Mishri ak lu mu nettali nettali taarix bi, nangu nettali secret yoo xamante ne Cheikh Tidiane dëxalante woon na ko ak moom, maanaam joxoon na ko, dégg nga, parce que wax na ne secret yooyu kenn du ko tudd. Mu ne jazallahu anna xayran. Léegi nag Seydi Mouhamad Mishri di ñaanal Cheikh Tidiane, mu ne yal na Yàlla fayal ñu ko, yaa ngi dégg, ci lu baax. Mu ne wa ma kunna naarifu taxqiqa masaili l ilmi al-zahiri fadlan an il ilmi al batin, dégg nga. Mu ne bi moom ku amoon xam-xam la woon nag, moom Seydi Mouhamad bun Mishri. Mu ne waaye booba xamul woon maanaam benn masala buy dëggal xam-xamu zahir, dégg nga, ngëneelam ci xam-xamu baatin. Maanaam xam-xamu zahir naka ngay demee ci xam-xamu baatin ba nga mën a gis ngëneelu xam-xamu zahir bi ci biir xam-xamu baatin bi. Mu ne loolu mënu ci woon àgg, dégg nga. Mu ne xatta talaqayna maahu, mu ne ba mu daje ak moom, mu ne bi ma daje ak Cheikh Tidiane nag, fa fahimna ma qusima lana walhamdulillah. Mu ne ci laa door a comprendre nag li ma Yàlla sédd, dégg nga, mu sant Yàlla ci loolu nag, mu ne alhamdulillah. Mu ne walahu shukru, cant itam ñeel na ko moom Yàlla, dégg nga. Mu ne radiyallahu anhu, walam naarif ahwal al awliya wa siirahum illa minhu. Mu ne mosuñoo xam xaalu wali Yàlla yi ak seen siira lu dul ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci lañ ko xamee, dégg nga. Kon xaalu wali Yàlla dañ koy xam, xaalu wali Yàlla dañ koy ràññee, xaalu wali Yàlla soo ko bëggee xam da ngay dem ci ku xam xaalu wali Yàlla mu jàngal la ko nga mën ko xam. Waaye lu dul loolu, dégg nga, loo rëy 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 xam-xam wala loo am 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 wilaya te xàmmewoo xaalu wali Yàlla yi, boo moytu di nga sànku ci xaalu wali Yàlla yi, wala nga dem ba yàgg ñu rëkkile ci xaalu wilaya bi nga doon yëg. Lu tax? Parce que am na wali Yàlla yoo xamante ne jaar nañ ci yooyu xaal. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Wali Yàlla yi dañoo xàmmee seen xaal yi, du rek ne yow lu la neex rek nga tëb di wax ci nit ñi, wala lu la neex rek ngay tëb di wax ci wali Yàlla yi, wala nu la neex rek ngay comporté woo ci ñoom. Ku ko bawut di def di nga sànku cànkute goo xam ne dara mënu la ci génnee. Te loolu Seydi Mouhamad bin Mishri jàngal na la ko, parce que su xamee xaalu wali Yàlla yi, kan moo ko xamal? Cheikh Tidiane moom moo ko xamal. Moo tax mu ne walam naarif ahwal al awliya wa siirahum illa minhum. Xamuñu woon xaalu wali Yàlla yi ak seen siira, maanaam seen taarix, lu dul ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci lañ ko xamee. Mu teg ci mu ne wa fahimna shay'an min ilmi alwaqti alladi yaxtaaju ilayhi kullu ahadin. Lii nag xam-xam la bu xóot la moom itam. Mu ne Yàlla xamal nañu ci ilmul waqti. Ilmul waqti nag nekk lu yomba xam. Ilmul waqti mooy nga xool nit nga ne kii kañ lay dee, wala nga xool nit mu nekk ëmb nga ne kii di doomu nangam la ëmb te nangam dina ko am doom. Loolu dafa bokk ci ilmul waqti, ilmul awqaat, dégg nga, te nekkul lu yomb. Wala nga xool nit nga ne kii heure sàngam dina am nangam, heure sàngam lii dina ko dikkal, nangam ak nangam dina ko dikkal. Loolu mooy ilmul awqaat, dégg nga. Mu ne mu ngi xamee ilmul waqti ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne xam-xam la boo xamante ne yaxtaaju ilayhi kullu ahadin, kenn ku nekk yitte woon na boobu xam-xam. Mu ne waaye moom mu ngi ko xamee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne fa law shakarnaahu tuula amaarina maa kafaynaahu miqdaara sha'ratin mimma wasala ilayna ala yadayhi. Mu ne su fekkee ne nekk nañ suñu giiru dund di gërëm Cheikh Tidiane, di ko sant, mu ne duñ doyal mukk, dégg nga, ci benn yëg-yëg ci boo xamante ne Cheikh Tidiane àggal na ci, maanaam àggal nañu ci, munuñ koo yëg, maanaam munuñ koo fay. Waaw, ak lu mu sant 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 Cheikh Tidiane giiru dundam, manta fay ci benn cër wala benn yëg-yëg boo xamante ne Cheikh Tidiane àggale na ko foofu radiyallahu anhuma. Mu ne wa ma waadana bihi min waadihi as-sadiq alladi la xulfa fihi. Mu ne ak li nga xamante ne itam dëxalal nañu ko, dégg nga, ne dinañ ci àgg, dinañ ko jot, dégg nga, min waadihi, ci ay dëxal yoo xamante ne sadiq yu dëggu lañ, alladi la xulfa fihi, du dëxal yoo xamante ne amut wute mukk ne dina am, lum yàgg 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 dina am, wala lum gaaw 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 itam dina am, radiyallahu anhu. Mu ne nasalullah jallat azamatahu an yukaafiyahu anna bima kaafa bihi xaasata ahbaabihi min xalqihi. Mu ne ñu ngi laaj Yàlla subhanahu wa taala, borom màggaay bi, borom teddaa gi, mu ne mu fegal ko comme ni nga xamante ne fegale na ko mboolem soppe mi, yaa ngi dégg, ci mbindeefam mi, amin, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne wala martaxalla min Tilmisaan ila Abi Samghun wa shalalati min biladi sahra axbarani annahu taraka jamiu turuqi allati axadaha anil ashyaaxi. Mu ne bi mu tuxoo nag ca Tilmisaan, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mu jëm fan? Mu ngi jëm Abi Samghun, dégg nga, ak Sulala, dégg nga, tukkee ci réewu Sahara bi, dégg nga. Mu ne ci la ko wax ne ko moom bàyyi na mboolem tariqa yi, dégg nga, yi nga xamante ne jëloon na ko ci sëriñ si, dégg nga. Foofu nag la bàyyee mboolem tariqa yi nga xamante ne jëloon na ko ci sëriñ si, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Xasru Abi Samghun nag, xasru bu ko arab waxee mooy palais, mais palais dafay yaatu ci biir, mu am ay dëkkuwaay, dëkkuwaay, dégg nga. Noonu la Abi Samghun mel. Abi Samghun palais la woon, min qusuri sahara asharqiya, maanaam ci palais yi nga xamante ne mu nga ca penku Sahara ba, dégg nga. Yabtaidu an qasri Shalala. Mu ne diggante moom ak qasru Shalala nag, dégg nga, moom itam palais la, dégg nga. Mu ne 17 kilomètres la, 17 kilomètres, dégg nga, maanaam 17 kilomètres la. Mu ne wa bihi darixul aarifu billahi Seydi Abi Samghun. Mu ne ca Abi Samghun, palais Abi Samghun boobu nag, foofu ngay fekk rawdu Abi Samghun mi nga xamante ne wa huwa rajulun min as-salihin, góor la woon, góor Yàlla la woon, ci ñu baax ñi ci la bokkoon. Asluhu min al mashriq, maanaam cosaanam mu nga ca penku, dégg nga. Istawtana al qasr al mazkur, moom mu ngi dëkkoon moom itam ca qasru Abi Samghun, moom Seydi Abi Samghun radiyallahu anhu. Mu ne wa bihi laqa Allahu taala. Mu ne ci qasru boobu noonu la daje ak boromam, fu la génne àddina, ñu suul ko foofu noonu. Fa summiya al qasru bi ismihi, ñu jël palais boobu noonu nag ñu tuddee ko, dégg nga, Seydi Abi Samghun, moom nga xamante ne wali bu baax la woon, nit ku sell la woon, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne baadama kaana fil maadi yaxmilu asmaan uxra, ginnaaw bi nga xamee ne nag amoon na yeneen tur yoo xamante ne moom xasru boobu, palais boobu amoon na ko, yaa ngi dégg, avant Seydi ñu fay suul Seydi Abi Samghun, dégg nga, radiyallahu anhu. Boo demee borom Rihlatu Iyashiya, Yaa ngi dégg, tudd na ko ci téeréem boobu noonu buñ tuddee Rihlatu Iyashiya, dégg nga, mooy xasr Abi Samghun, dégg nga, radiyallahu anhu. Nga xam ne pale la woon boo xam ne da bëriwaan na xujjaaji buñ fa, maanaam buñ daan dem di aji, dégg nga, foofu la ñuy jaar noppalu fa, wala buñ tukki jógee ko seen aji ñu jaar fa noppalu. Yaa ngi dégg, pale boobu noonu la meloon, radiyallahu anhu. Mu ne wa bi hada al qasri, ci boobule pale nag, xalwatu sayyidina cheikh allati kaana yataabadu biha wa biha waqaa lahu fatul akbar. Foofu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon jaamoo Yàlla, foofu la doon tëjoo ci xasru boobu noonu. Yaa ngi dégg, waaye foofu la amee itam fatul akbar, dégg nga, radiyallahu anhu, dégg nga. Mu ne foofu nag wa hiya ibaratun an baytin sagirin, mun nañ fa fàttaliku, dégg nga, benn néeg boo xam ne néeg bu ndaw la woon, dégg nga, boo xamante ne dañ koo plafonné woon ci luñ ko plafonné bi xasabi naxiil, maanaam ci ay bantu tàndarma, bantu tàndarma lañ ko plafonné, radiyallahu anhu. Mu ne wala yazidu ulwuhu an qamatil insaan, mu ne maanaa hauteuru néeg bi rombul woon taxawaayu nit, hauteuru nit bi rombul woon, hauteuru néeg bi rombul woon taxawaayu nit. Waaw, lu gàtt la woon, dégg nga. Mu ne illaa bi qalil, lu du tuuti rek, tuuti rek la romboon ci taxawaayu nit, dégg nga. Mu ne wa yablugu tuuluhu salaasa amtaarin, mu ne longueur am 3 mètre la woon. Longueuru Cheikh, longueuru néegu Cheikh Tidiane boobu ci Abi Samxun 3 mètres la woon, dégg nga. Mu ne baynama yasilu arduhu li arbaati amtaarin, mu ne largeur bi nag demoon na ci 4 mètres, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Wa yumkinu li hadihi al xalwa an tattasi li nahwi 20 shaxsan, mu ne xalwa boobu noonu nag munoon na toll ci yaatuwaay ak 20 personnes. Waaw, wala maanaam attanoon na yaatuwaay ak 20 personnes, dégg nga. Mu ne wa hadihi al xalwatu munqasimatun ila qismayni, mu ne xalwa boobu noonu dañ koo xaajoon, dégg nga, ñaari xaaj. Al a'la, dégg nga, minha kaana mutaabidan li sayyidina cheikh radiyallahu anhu. Lim jublu ci wéetaay boobu noonu, genre ci maanaam ci wéet foofu ñuy wéetee, foofu ñuy wéttalikoo. Kon dañ koo xaaj ñaari partie. Amoon na boo xamante ni bu kaw la ak boo xamante ne bu suuf la. Mu ne bi ci kaw nag Mawlana Cheikh Tidiane moo ko féete woon, mu daan fa jaamu Yàlla, radiyallahu anhu. Mu ne waaye bi ci suuf, yaa ngi dégg, ku fa féete woon mooy al wasitatul muazzam, dégg nga. Bu ñu waxee wasitatul muazzam mooy Seydi Muhammad bun Arabi Damrawi, parce que moo nekkoon wasitatu diggante yonent bi ak Cheikh Tidiane. Maanaam yonent Cheikh Tidiane bu daan soxla yonent bi dafay ñëw ci Seydi Muhammad Arabi Damrawi wax ko ko. Yaa ngi dégg, Seydi Muhammad Arabi Damrawi gisal ko yonent bi, wax ko lam koy wax, mu ñëw rendre compte Cheikh Tidiane. Loolu moo tax ñu tuddee ko wasitatul azam, maanaam intermédiaire bu mag bi. Waaw, intermédiaire bu mag bi moom Seydi Muhammad Arabi Damrawi moo féete woon, yaa ngi dégg, fi ci suuf bi, maanaam li féete ci suuf bi, radiyallahu anhu, ci néegu xalwa boobu. Mu ne wa daaru lati kaana yaskunu cheikh radiyallahu anhu, dégg nga. Mu ne waaye amoon na kër boo xamante ne foofu la Cheikh Tidiane dëkkoon d'abord, dégg nga. Kër googu mu ne ñu ngi ko tuddee woon xasrun, maanaam genre palais la. Wax naa la sànq, arab bu waxee xasru rek palais lay firi, dégg nga. Mu ne tusamma bi daari Bagda, dégg nga, mu ngi tudd woon Daaru Bayda. Daaru Bayda nag mooy maison blanche, dégg nga, comme ni nga ko xamee ci français, loolu la français naan maison blanche, noonu la tudd Daara Bayda. Foofu la Cheikh Tidiane dëkkoon, radiyallahu anhu. Mu ne kër googu wala zalat baqiyatan ila yawmina haza, ba léegi mu nga fa des, ba léegi mu nga fa des, dégg nga. Mu ne am na sax loo xamante ne ñu ngi ko fa daan defar ci ay lenn ci ay fissure, ñu ngi ko fa daan defar ci kër googu noonu, waaw, radiyallahu anhu. Mu ne wa mu ne ginnaaw loolu wala martaxala Tilmisaan wa shalat min biladi sahara axbarani annahu taraka jamia turuqi. Ci la waxee Seydi Mouhamad bun Misri moom daal bàyyi na mboolem tariqa yi. Seydi Mouhamad bun Misri nag laaj ko ne ko waaw, lan mooy sabab, ma sababul mu addi ila tarkiha, lan mooy sabab ngir nga bàyyi tariqa tija, tariqa yi nga jàppoon yëpp, lan mooy sabab nga bàyyi ko? Mu ne fa ajaabani, mu tontu ko bi anna sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ataahu tariqatan min al awraat. Mu ne ci la ko Cheikh Tidiane tontu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jox benn yoon ci wirdi yi, jox na ma benn yoon ci wirdi yi. Yoon boobu mu jox ko ci wirdi yi nag moom mooy tariqa tijaaniya, yaa ngi dégg. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Mu ngi ko amee woon 1196, 1196, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne ginnaaw loolu, wa qaala li radiyallahu anhu amarani bi lazmiha min gayri xalwatin wala i'tizalin ala naas. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma digal naa ci sax. Mu ne te fekk berewuma nit ñi. Mu ne te fekk itam def ma benn xalwa. Waaw, bu ma def benn xalwa te bu ma beru nit ñi itam. Wa qaala li hatta tasila ila maqamika alladi wu'idta bihi wa anta ala xaalatika min gayri diqin wala xarajin wala kathrati mujahadatin. Mu ne nekkal ci loolu, maanaa ci yoon boobu noonu, ba keroog Yàlla di la àggale ci maqaama bi nga xamante ne moom lañ la dëxalal, dégg nga, te fekk yaa ngi ci xaal boobu noonu, fekk amul itam benn xat-xat, amoo benn jafe-jafe, yaa ngi dégg, jarul sax ngay bërital yenn jihaad yi wala yenn coono yi daal, dégg nga. Mu ne wa axbarani annahu qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam la yasillu ilayka shay'un illa ala yadayya. Mu ne Cheikh Tidiane, yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, dara du agsi ci yow lu dul ne ci sama loxo la jaar. Fatruk anka jami al awliya, dégg nga, mu ne ko bàyyil mboolem wali Yàlla yi, baleen, baal ñëpp, yaa ngi dégg. Fa muz qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam hadihi al qawlata taraka jamiu turuqi wa taraka at-talaba min jamii al awliya. Mu ne bi ko yonent bi waxee loolu nag sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Tidiane foofu la bàyyee mboolem wirdi yi, laalatut benn wirdu, dematut ci benn wali Yàlla, parce que daf daan dem ci wali Yàlla yi di jëflante ak ñoom, dematut ci benn wali Yàlla léegi, yaa ngi dégg. Mu ne booba la bàyyi mboolem tariqa yi, booba la bàyyi di dem di sàkku ji ci wali Yàlla yi, lépp ci la ko arrêté. Mu ne fandur rahimakallah hada li itina bi cheikhina. Mu ne xoolal rek boobu ndimbal, boobu yitte boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Wa hadihi al mahabbata wal xususiya min sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbëggeel ak ndimbal, dégg nga, mu ne ak jagle boo xamante ne tukkee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Wa hada yadullu ala anna li hada sayyidi martabatan azimatan, dégg nga, aw martabatun azimatun inda Allahi kama axbarahu biha sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag moo lay tegtal ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu am na martaba bu kowe, martaba bu kowe kowe, martaba bu màgg, yaa ngi dégg, boo xamante ne moom am na ko, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, comme ni ki nga xamee ne noonu la ko waxee, noonu la ko nettalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg mu ne wa dalika anna man kaana wusuluhu ala yadi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag, naka loolu képp koo xamante ne sa àgg ci Yàlla mu ngi nekk ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xamante ne yonent bi moo la àggale ci Yàlla, kaana maqaamuhu fi gaayati rifaati, dégg nga, kama huwa maalumun inda ahli tariqi. Mu ne kooku borom maqaama bu kawe la, borom cër bu kawe la, boo koo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la tarbiya ba nga àgg ci nga am wusuulu, dégg nga, àgg ci Yàlla. Mu ne dëgg-dëgg kooku mu ngi ci maqaam bi gën a kawe, dégg nga, maanaam dayog yëkkatiku ci maqaama àgg na foofu noonu, dégg nga. Moo tax mu ne kaana maqaamuhu, nekkoon na maqaamam fi gaayati rifaati, ci dayog yëkkatiku, kama huwa maalumun inda ahli tariqa. Mu ne comme ni nga xamee ne xam nañ ko itam ci ñooñu tariqa yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu, dégg nga, ñooñu tariqa yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ndax am na ñoo xamante borom tariqa yoo xam ne Yàlla àggal na loolu ni àggal na leen itam ci yooyu maqaama. Mu ne wa kaana ashaabuhu a'zama qadran fil ghalib min ashaabi gayrihi min al ashyaaxi. Mu ne ànd ak nag sahaaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñoom ñoo ëppoon doole ci kattan, yaa ngi dégg, ci kattan ci lan, ci wilaya, ci kattan ci lan, gise yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci kattan ci lan, ci maarifa, ci kattan ci lan, ci asrar, ci ay lawaaix, ci ay anwaar ak yépp. Sahaaba Cheikh Tidiane ñoo ci ëppoon doole mboolem yeneen sahaaba yi nga xamante ne, dégg nga, yeneen wali Yàlla yi ñoom la àndal, dégg nga, min ashaabi gayrihi min al ashyaaxi, maanaam ci yeneen sahaaba, ci yeneen sëriñ yu bokkut ak sahaaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhum. Mu ne wa li hada yaqulu Cheikh Abdul Qadir Jeyli radiyallahu anhu al baydatu minna bi alfin wal farxu la qiimata lahu. Mu ne foofu nag la Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu doon waxee ne, mu ne nen boo xamante ne dafay wecc junne, mu ne nen boo xam ne dafay wecc junne ci ñun, mu ne xaw ma cuuj bi moom, dégg nga, naka la ko nit di amal xayma, maanaam kenn xamul degré cuuj bi. Nen boo xamante ne junne lay wecc, mu ne wal faraxu, cuuj bi moom, laa qiimata lahu, amut qiima, amut dayo, nit mënu ko àpp. Mushiran li ashaabi yi, mu ngi junju ñiñal ñooñ saxaaba mi, yaa ngi dégg, mu ngi junju saxaaba mi, li anna fathuhu, ndax moom fathoom kaana ala yaddi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, parce que Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom itam fathoom ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee.
Mu ngi amee fatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo sabab loolu nag? Parce que sahaaba yi, maanaam wali Yàlla yu njëkk yi, ñoom dañ gëmoon képp ku jàpp ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga dem ba ruuxaanetu yonent bi moom moo lay womat, àggale la ci pay Yàlla bi, ba noppi mu yéegale ci dayog wilaayatu. Yaa ngi dégg? Waaye li ci Cheikh Tidiane cëroo, dégg nga, amul benn wali Yàlla bu ci masa àgg. Dégg nga, dinañ ci àgg ci kanam, dinañ ci àgg ci fan yi di ñëw, dégg nga, ci darsu bi. Cheikh Tidiane fi mu ci àgg ci dayo, dégg nga, ci ruuxaanetu yonent bi, fi mu ko àggale ci Yàlla, amul benn wali Yàlla bu fa mas a àgg. Ànd nag Jeyli moom ku kowe woon maqaama la moom itam, parce que moo waxoon ne benn cuuj buy wecc junne ci ñun, lum namm ci junne ci ñoom, junne benn nen, kon benn nen buy wecc junne ci ñun, lim namm ci loolu mooy wali Yàlla yi nga xamante ne bokkoon na ak ñoom jamono, dégg nga, te moom mooy nen bi. Mu ne rawat na nag cuuj bi, dégg nga, wala saxaaba mi, kon wala saxaaba mi, kenn ci saxaaba mi bu weccee junne wali Yàlla, mu ne loo xam nag ci cuuj bi nga xamante ne moo nekkoon nen bi, dégg nga, te mooy Cheikh Tidiane, moom mooy kii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu. Mu ne cuuj bi kenn xamul xaymaam, kenn xamul ni mu toll. Lim jubloon ci cuuj bi mooy boppam moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, dégg nga. Kon ndax moom itam mu ngi amoon fathu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane wax na ne nag lii danger bi ci loolu mooy nit ki jël maanaam di julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii danger ci loolu nga ñàkk a wut sëriñ, parce que suufiyanke wax nañ ne nit mën na nekk di julli ci yonent bi sans mu wut sëriñ, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne loolu nag danger moo ci nekk, parce que danger bi mooy lan? Mu ne mun ngay toll ci maqaama boo xam ne daf lay yóbbee nga fetteerlu te doo am sëriñ bu la réglé. Mu ne su boobaa da nga ci yàqule nga jëm. Yaa ngi dégg, su boobaa ci yàqule nga jëm. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee ñu tënk fii incha allah, ñu ngi jéggalu ci audio yu guddi yi, ba suba ñu continuer waat ci Cheikh Tidiane ak tundam, dégg nga, ak ay maqaamaatam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
ليس يروه سرمدا الانتهاء.
هذه منيتي وبوية قلبي سرعة سرعة
وياتني منيتي وبغية قلبي سرحة سرحة فمن وفاء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.